Di ñoom ñoo ko gën a bëgg a dégg jamono ji mu wax ci li nga xamante ni si ni rek moom moo di janoo ki nga xam ni moom moo di kii di Adji Sarr ak ki nga xam ni rek moom moo di Ousmane Sonko. Boo ko mënee woo rek, jox ko sama numéro téléphone. Bu ko defee moom bu wootee, man dama koy def haut-parleur, comme ça mu mbokki internet yi mën ko am, sëñ Ibrahima Gueye mën ko déglu, mën a xam aussi tamit moom lan mooy gis-gisam ci mbir bi la. Mi ngi noonu, sëñ Ibrahima, xam naa dañuy continuer waat tuuti rek laata ki nga xam ni moom moo di nijaayu Adji Sarr dugg si, parce que ñi ngi woon ci arrestation yi moom Fadilou Keita. Gis nga kon ba tey ji arrestation yi mi ngi wéy di am ci seen côté. Mu mel ni loolu nag xam naa ni am na lu muy junj bu baax a baax.
Waaw, dëgg la, arrestation yi moom xëy na mooy suñu gàllaaj. Nit Ah, damaa gis na bañ koy def ba tey, wax dëgg Yàlla, ñu ngi gën a avancé.
mooy seen gàllaaj.
Waaye nag Macky Sall dafa war a xalaat arrestation yoo xam ne li nga koy defal toujours, ki nga koy defal day da ko gën a yokk faveur am. Da nga war a xalaat na dama koy digal daal, arrestation yi ma koy dénk di ko dénkaat, munta wàññi suñu combat bi. Combat bi dafa nekk combat boo xam ne dafa am ñu ci, xam nga nit ki nga arrêté, am na ku gën a garaaw ki ñi ci ñàkk seen bakkan nag.
Waaw waaw waaw
Am nañ ci ñàkk seen bakkan te ba tey ñi ñaa ngi xeex. Am nañ ci ñàkk seen liggéey, ñi ngi xeex. Am na ci ñoo xam ne seen cër dagg na, teew ñi ñaa ngi continuer xeex.
Continuer xeex.
Kon nag da ngay changer stratégie. Stratégie bi mooy dafa am li ma la waxoon léegi, dafa am ñoo ànd ak yow, am ñoo àndut ak yow. Ñëpp mënuñoo ànd ak yow. Yàlla amu ko, yonent bi amu ko, Serigne Touba amu ko. Tey bu ma ne bu doon tey Serigne Touba am na ko, ñëpp Sénégal ay murid la ñu doon. Am na ñoo xam ne duñu ay murid. Yow mënoo ko am. Lii nga bëgg, arrestation yi mënu la ko may. Xam nga li la mën a may jàmm? Li nga siq ñi nga xam ne ñoo la wóolu dénk la réew mi, ak ñi nga xam ne wóoluwuñ la waaye seen alal nga yor, nga teg mbir mi ci dëgg, teg ko ci yoon, liggéey te def ko na Sëñ Abdoulaye Mbacké waxoon: kuy def, ku dem ma dem, ku demut ma dem. Boo gisee da nga gis mbooloo. Waaye bu dee da nga ne ñëpp dinañ ñëw wala du ma dem, Doo dem.
wala doo dem.
Boo ne bu ñëpp ñëw du ma dem, Wallaahi doo dem.
D'accord. Loolu day moom.
Da ngay def jaar ci yoon wii ne man maa ngi nii, Touba laa jëm wala Tivaouane laa jëm wala fii laa jëm. Ku dem ma dem, ku demut ma dem. Boo demee jëm Touba ne Touba laa jëm, faw ñu jëm Touba danañ ànd ak yow. Waaye mënoo fexe ba ku jëmut Touba ànd ak yow. Kon nag dama lay toujours lakk di la léeb, di la kàll, di la delloosi, ndax ñoom dañoo yaakaar ne tey li leen indi erreur dëgg-dëgg sax, dañoo yaakaar ne jàng ko tubaab yi rek ñoo am xam-xam. Te pourtant ñun ñuy jàng alxuraan, jàng téere diine, jàng fiqh, jàng arab, pourtant bu ñu doon xam-xam bi jëriñ àddina ci ñun la ëppee.
Waaw, loolu
ndax Yàlla moo ko wax: hal yastawi lasina ya'lamuna walladina la ya'lamuna. Gis nga, képp kuy tegtaloo ci alquran, di tegtaloo ci waxi suñu borom, yaay ëpp xam-xam ki ci tegtaloowut.
Ba mu noppi ni maa farratnaa shay'in fil kitaab.
Léegi ma ci wax lu dama ne lu tax maa farratnaa fii kitaabin min shay'in, Yàlla dafa bàyyi ci alquran dara, téere bépp dafa peeg lépp. Dégg nga? Léegi nag su ko defee ñun ñi nga xam ne dañuy sukkandiku ci waxe Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo bind jaam ñëpp, ne àddina ni nii la war a doxee, ñu sukkandiku ci àddina, ñun ñoo leen ëpp xam-xam. Mais ñoom dañuy toujours dañu yaakaar ne ñoom jàngkati tubaab yi rek ñoo am xam-xam.
Ñoom amuñu.
Non, erreur.
Waruñoo sax wax.
Malheureusement, xam nga loolu nag mooy erreur. Ki Yàlla jàngal ak ki tubaab bi jàngal du ñam. Ki jàng ci téere bi Yàlla bi, di jëkk sukkandiku ci téere bi Yàlla bi, di wax ci téere bi Yàlla bi, du bokk ak ki nga xam ne nii ci téere silfri la xaw ma ay ñoom ñoo ko créé. Bul teyee ñu soppi ci lii, yokk ci lii, duñ yom xam-xam. Xam-xam yi dañoo bokkut. Gis nga Angleterre ak pomme de terre ni ñu wutee. Barki dem bi ñuy football ak Angleterre, maa ngi félicité suñu gaynde yi.
Waaw waaw
Di leen ñaanal jàmm encore, ndeysaan. Dañoo
Yaa ngi fàttalil Angleterre de.
Sénégalais yëpp ndeysaan xaw cee kii te xam nga ndeysaan toujours rek suñu yaakaar day ëpp lool te duñu bàyyi xel toujours ki ñuy dajeel. Ñun dañoo yaakaar ne gone daal boo ko ne maag sa bàyyi ko man, da yaakaar ne bàyyi ba man ñëpp. Waaye ba ñuy tase ak Angleterre moom xamoon nañ ne moom coow bari, waaye xamoon nañ ne moom ñoo ñu ëpp doole. Waaye nag booba dañu ko defoon yëfi gone rek. Ñun ñoo man, dañuy dóor, dañuy dóor. Moo tax ba ñu dóoree mu métti. Gis nga, ku ne xam nga ki la man. Macky Sall bu mu jaawale réew mi ak ndono wala réew mi wala lu mu jënd. Réew mii dafa complexe. Peuple bu garaaw la yor. Bu pacifique, bu mën a muñ, waaye nag bu mën a faj ay soxlaam, bu mën a faj lu ko naqari. Moom la am. Dafa xamut tubaab yi ne ci ginnaawam di ko compareel. Alassane Ouattara def na nii ba mu calcul na nii, waxoon na nii du jëna am na troisième mandat. Boo utiliser doole ji, boo jëlee armée, boo defee nii da nga am troisième mandat. Et c'est faux. Peuple sénégalais Peuple ivoirien, c'est pas la même chose. Angleterre ak pomme de terre lañ, bokkuñu dara, noir rek ñu boole. Ñoo ki di war.
Waaw.
Der bee ñu boole. Ñu ko gëmloo nag nekk boo defee nii calcul da nga am troisième mandat, ñu koy nax. Ñi ko gëmloo nag, boo xoolee sax procès bañ ko tegaloon ci DSK, Dominique Strauss-Kahn, procès bañ tegaloon ba éliminer ko waa France, moom lañ tegalaat Macky Sall.
Waaw, dafa mel ne nijaayu Adji Sarr bi ñoom dugg si na. Salaamaaleykum sëñ bi.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
313 la de.
Waaw, 313 digital, waaw. Yaa ngi ci biir.
Maa def naa tout pour ma dugg, mais mun ma fexe, dafa dëgër de, mais nag quand même alhamdulilah, Dieu merci.
Waaw, moo tax ma jël la sama téléphone.
Oui, c'est très bien, c'est très bien. Yow sama sëriñ boobu nga dalal ne ko maa ngi koy nuyu.
Mi ngi lay dégg, sëñ Ibrahima.
Jërëjëf.
Moom nu mu tudd Ablaye xam
Ibrahima Gueye nay leer.
Ibrahima Gueye.
Ibrahima Gueye nay leer.
Waaw.
Ah, kii na jaayam tamit di leer naa ñu ne bëgg dara ci lëndëm.
Ah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
D'accord, mi ngi noonu. Léegi ñu bàyyi rek nga wax ci kiiwu Adji Sarr.
Ziare te dégg naa waxtaan wi bi mu commencé ba léegi, macha Allah. Li mu wax yëpp xel mën na kaa dégg. Xam nga ñun ñii ndax yow dañoo dëkk ak moom fii. Ginnaaw raay sud ak nord.
Waaw.
Moom ay mbokkam yëpp, yaayam ak yëpp ak dañoo jógee seen dëkk ñëw fii nii dëkk ak ñun. Dëkkin bu rafet boo xam ne macha Allah, yaay ji yàlla na ko Yàlla jégal, xaare ko àjjana.
Amiin.
Papa ji tamit di daanaan loo xam ne liggéey rek lañ ko xamee ak jàppam njaamuram.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye ku ne xam na ne léegi li Youssou Ndour doon wax, bëggatuma am doom. Xam na Youssou dafa woy woy wu rëy, bëggatuma am doom. Ku ne xam na ne boo sañoon tey ji nii sa doom ci lu baax lañ koy dégg.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Kenn du ko dégg ci safaan. Ñun de ñemewuñu ko.
Wallaay.
Ñun de xaalis yóbbuwul suñu fit.
Wallaay ndeysaan.
Ñun de pouvoir yóbbuwul suñu fit. Waaw. Ndax ku jaar ci àll bi yow xam nga ne Ibrahima Gueye nay leer bay lu mat 3 at 4 amoo dara.
Wallaay.
Amee 5 at amoo dara. Xam nga ne te teewul yaa ngi normal.
Wallaay.
Ci gor nga nekk.
Wallaay ndeysaan.
Moom nag dafa dugg Ndakaaru googu ànd ak nit ñoo xam ne nii lii mu dugg nii. Moom mi ngi koy regretté de, dafa amul pexe rek.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Soxna xale bu ndaw bi, xale bu boo xoolee yéene xam na xale la.
Wallaay ndeysaan, xale la de wax dëgg Yàlla.
Innocent la, dafa dugg loo xam ne xamu ci dara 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 dara.
Wallaay ndeysaan.
Waxoon naa ko foofu ci télévision bi, kooku mu ngi toog foofu.
Wallaay ndeysaan.
Waxoon naa ko foofu ak soxna si beneen femme bi, am na benn femme bu fi nekkoon am yëpp.
Ndeysaan, dañ koo nax rek.
Ak ki sant Fall. Waxoon naa ko ne ko Adji Sarr demal nga jéggalu ji Seydina Ousmane Sonko.
Wallaay ndeysaan.
Kii ne ma naka la mën a nekk, ma ne ko man Ousmane Sonko julee naa ak moom juma point 1 googu.
Wallaay ndeysaan.
Sacré-Cœur, astaghfirullah, Sacré-Cœur ci def gi nekk. Julee naa fa ak moom tisbaar.
Wallaay ndeysaan.
Juma ku julli bay julli juma ci julli.
Wallaay ndeysaan.
Ñun foofu lañ mën a yem ci yow. Li ñuy Rasulaay waxoon mooy ak jullit moom buy julli bay julli juma.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Soo ko mën a seede, seedal ko rafet ba ngay gis sens contraire.
Wallaay ndeysaan.
Man de suñ jullit laa ko xamee.
Wallaay ndeysaan.
Boo xoolee jëwam bi sax xam ne kii amul caaxaan.
Wallaay ndeysaan.
Ousmane Sonko boo na ko sut.
Wallaay.
Xool ko nii te nga doon ab jullit. Da nga xam ne kii amul caaxaan.
Wallaay ndeysaan.
Nee naa ko demal nga jéggalu ji ko te nga teg lii fi suuf. Lii ngay kërën kërën ngay ànd ak genre groupe bi nga xam ne xamoo foo leen jëlee. Xamoo fii fan lañ jógee ci Sénégal.
Wallaay.
Na nga moytu sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
Mais gone gi mënatuñ ko jot.
Wallaay.
Ndakaar googu mu dugg noonu sànq na ñun yaayam ay bokkam dëkkandoo moom fii dëkk yaayam dëkkin bu rafet.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Sama sëriñ nay leer. Xale bi dañ koo sànq de.
Wallaay ndeysaan, na ko bàyyam jàppale.
Mais nag moom léegi ka tubaab, xam nga tubaab bu xelee xase ba majeur moom dañ ko bàyyi mu jëf jëfam, mais lii muy def ni benn bokkam àndu ci.
Na ko bàyyam jàppale.
Am na ñuy sant Saar ñoo xam ni fii may waxe yow nii ginnaaw raay noor gi ak sud. Boo ci waxate Saar nga sant rek dama wax moo ko waxat.
Wallaay ndeysaan.
Parce que ñii ay gor lañ, liggéey rek laa leen xamee.
Wallaay, waaye dara weesu.
Séeréer yi gën a nangoo liggéey ci Sénégal. Man am na ñu ma ci bokkal service 37 ans. Ak lu ñu xiif xiif doo ko xam ci ñoom.
Wallaay ndeysaan. Waaye
Seen poche bu ci dara nekkul. Seen poche bu ci dara nekkul. Doo ko xam ci ñoom. Ay góor yu set wecci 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 laa xam ci ñoom. Nangoo liggéey jàpp seenam jaamur, mais ay Sarr moom fii mu dugg nii. Man de maa ngi lancé un appel, xam naa mu ngi seetaan télé bi. Aji dellul gannaaw.
Bu ñëwee
Gis nga gars yi nga gis ñu bàyyi seen liggéey yëpp toppale di xóotar xóotar yi jox la ay oto ngay xamar xamar yi jox la ay portable, dañ lay sànq.
Maanaam man bu ñëwee man dinaa fexe ba teg ko ci yoon woo xam ne insha Allah taala dana jéglu, ndax Yàlla kat wax na ci alquran neen laa taqanatu min rahmatillahi, bu leen naagu ci yërmande Yàlla.
Xam nga alayhi salaatu wasalaam ni Yàlla yónni def na daf Yàlla def na ko damal wax jullit ñu tuub. Yow saxaaba yi fukk yi yonent bi wax ne ñëpp àjjana lañ jëm, da ngaa def na ñoom dañoo ñëw rek ñu def yóbbu leen àjjana.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi wallaahi
Déedéet, dañoo tuub. Tam nañu ay jaar-jaar mais dañoo tuub.
wallaahi
Dañoo tuub. Ab jullit bu juumee day tuub. Mën ngaa nekkoon ci lu bon ba pare nga tuub daw dugg ci lu baax.
wallaahi ndeysaan
Yàlla nee na ñii bu ñu tuubee nag na ngeen leen maasale nga xam ne ñoom ñoo yéen ñii yéen a yem.
wallaahi.
Kon Adji Sarr ci lislaam tuub weesoo gut, tuubal nga bàyyi sa yii te nga moytu sama gaay yi dañ lay sànk de,
Léegi lancé ko sëñ Mbay mi sëriñam.
day sànk boppam de. Allo
Da nga koy lancé sëñ Mbay mi sëriñam, sëñ Mbay.
sëñ Mbaye.
Sëñ Mbay MC mi sëriñam.
Waaw
Da nga koy lancé maanaam appel boobu ne ko ñu ngi lay ñaan gannaaw yow la dénkoon boppam.
waaw.
Nga wax ak nga waxal ñu ci, jàppale ñu ci.
Ah, sëriñam boobu seen nekk fële tamit Kaolack, dégg naa leen wax moom tamit. Na woo Adji Sarr gannaaw Yàlla dogal na mi ngi coordonné na ko wax na ko mu tuub. Gis nga boo jiitee nit bu juumee waxal ak moom na ko da ngaa juum.
Dëgg la.
Adji Sarr dafa juum parce que xale la, xam nga xale moom bu yaram bi tàngee rek, surtout jigéen léeg-léeg da nga koy defal pendant des années mu xëy suba defaloo ma dara, loolu affaire jigéen la.
Doo Mag sax day juum.
Ah
Mag sax day juum, mag.
waaw, mais xam nga àdduna dans la vie nit ñi nga xam ne dox nañu fu ne Senghor fekk nañu fi, xam nañu réew mi ni muy doxee.
Dëgg la, dëgg la.
Mais aji fi mu dugg nii, man de maa ngi koy yóbbante Adji Sarr dellul gannaaw. Aji dellul gannaaw bala mooy dara lii ngay dugg nii muy waxuma dara, mais réew mi ni mu ko labaajee rek boo xëyoon suba barki démb kenn mënul dem fenn ndax ay saar yoo xam ne mel ne réew mi dafa am ay étranger yi ñëw ci réew mi bëgg ko nangu ci suñu loxo. Mais loolu lan moo ko fi jar sa waay? Lan moo ko fi jar ci xale boo xam ne amugoo 25 ans? Ah mais ah
Waaw, suñ ma ne ma wax la. Xam nga boo xoolee maanaam njuum te lim juum
waaw
ak way juróom di Pa Bourama Sarr, ba ko ay politiciens jekkoo, ba ci politicien duggee rek la waroon a jël responsabilité am, ndax politicien moom politique lépp lu ñu am ba jot seen nguur jaral na leen ko.
waaw waaw. Yow li nga politique moo ci dugg noonu, dossier bi politique moo ci dugg.
Politique moo ci dugg. Xam nga lu tax politique dugg ci?
Xam nga ay Adji Sarr bu war def taxaw seetlu mooy kenn nëbbul la ñoo taxaw seede ko, maanaam seede Adji Sarr lu baax, loolu ma jaaxal.
Dafa juum rek,
Parce que gars yi mu ànd nii yëpp lu tax ñoom ñoo ñu def présence physique mais ñu ngi jéggalu ci tur Adji Sarr.
dafa juum.
Dafa juum, man xam naa ne dafa juum. Animateur boobu yi nga dana noonu moom na ma di ko wax ne ko Adji Sarr dafa juum.
Waaw.
Adji Sarr dafa dugg foo xam ne benn circuit boo xam ne boo yàggul Ndakaaru dëgg-dëgg doo ko xam.
Léegi nag ay tantam, ay bàjjanam, ay ñoom nañ waxtaan ànd ak man.
Yow gis nga fi mu toll nii boo taxawoon ak baayam tey, baay bi day jooy jooy métti ndax bëgg gu mu bëgg doom bi, mais teewul lii muy def da ko naqari.
Ndeysaan.
Parce que baayam gor su set wecc la. Gis nga Joal gi diggante Marna ak Jilaas ak Diouroup ak Ndagaan Sàmm foofu séeréer yooyu amuñu caaxaan, ñooñu liggéey rek lañ leen xamee ak daan seen doole.
Wallaay ndeysaan. Léegi sëñ
Man de ñi ma si bokkal service bi 37 37 at nekk naa ko ñoom service fii ñuy liggéey, ay gor yu set wecc yoo xam ne amuñu caaxaan.
bi léegi sëñ bi. Wallaay ndeysaan sëriñ bi.
Waaw, musu li ñuy jiñte gaa yëpp musuma leen cee dégg ñoom, parce que ñoom seen liggéey wàcc ñu bi te duñu sonn.
Wallaay ndeysaan.
Duñu sonn. Am na ci koo xam ne guddi gi bi mu saan jël pause sax bu ma ko waxee seen bi demal mu ne yee guddi gi man kay lu ma metti metti damay toog rek ba sama pause bi jeex 30 minutes kay damay toog du ma ngelaw du ma ci fekk.
Wallaay ndeysaan. Waaw sëriñ bi.
Ay gor yu set wecc lañu.
Léegi ma ne li ma bëggoon, léegi li ma leen di ñaan, di ko ñaan baayam gannaaw mu ngi jooy fu mu toll, mu ngi jooy ci am lu ko naqari.
Waaw. Baye jaa ngi lay dégg, waxal rek mu ñoom parce que fi mu toll nii internet bi ñëpp ngi leen di suivre, même ba États-Unis d'Amérique
Damaa bëggoon yow nga
Nee na bàyyi mu ngi lay dégg.
léegi la ma gars yi woo na ma yow ñu ngi lay jéem a contacter mënu ñu fexe ba jot la.
Waaw Pa Bourama maa ngi lay nuyu. Ma ne damaa bëgg bu soobee Yàlla yow bu ma mënee daje yow muy nijaayam ak baayam di Pa Bourama Sarr.
Waaw waaw. Moom amul suñu dëkkandoo la fii, papaam ak yaayam moo ma gën a miin sax ñoom, parce que papaam ak yaayam ñun dañoo nekkoon ci nekkin bu rafet.
Léegi su ko defee
Mais xam nga ne gone yi 2 at 3 la ñuy def rek daal di dugg Dakar ko Dakar bu mu fa duggee ba léegi lañ ko gëj a dégg bët.
bàyyil ma def benn proposition. Ma def benn proposition mooy baayam ak
Sama rakk bu jigéen bi nekk Italie ñoom ñoo bokkoon nekk ak nu ko dëkk Espagne, ñoom ñoo bokkoon dëkk foofu ginnaaw raay noor boobu.
yow moom di nijaayam.
Ak ndanga ak waa Jilaas ak fa kii Famara Sarr mooy sóoru bi nekkoon ginnaaw raay sud.
Wallaay ndeysaan,
Ñooñu ñëpp ndeysaan ay amuñu benn caaxaan.
wallaay ndeysaan. Waaye
Mais daal li ma koy yóbbante di yóbbante seen Ousmane Sonko. Dossier bi moom xam na ne lii yëpp gars yi dañ ko monté rek.
waaw léegi xam nga président Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko mi moom gàcce ngaalaama, moom gor dëgg la moom tamit, parce que li mu wax démb seede ko Adji Sarr nee na Adji Sarr amul benn baat bu ma dépassé.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Adji Sarr amul dépassé ni lii gars yi ñoo ko ba ma Yow boo xoolee xam ne Adji Sarr nii li ji muy wax du waxee Adji Sarr yow tamit.
Maanaam Wallaahi ndeysaan.
Dañu waxante dëgg.
Non, niñ ko kidnappé moo métti.
Yee ko yóbbu rek, yee ko yóbbu, mais ki xele la. Ñii ñu koy def di ko mont la del wax nangam ak del wax nangam, ana biir ba? Allo?
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg.
Ana biir bi laa, ana biir bi mu doon wax bi, ana mu, ana ëmb ba?
Waaw.
Ëmb bi de ñu ngi ko doon laaj.
Ana ëmb ba, ñan ñoo ko doon monté la ëmb bi?
Waaw, léegi sëñ bi.
Du leer laa wax, gis nga bu moytuwul boppam.
Waaw.
Day dugal boppam ci la xool rek.
Waaw, sëñ bi.
Te alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne jullit yi tuub leen. Yahud yi tuub leen. Daw leen dugg ci lislaam, bu ngeen ko def mu ne kenn ku nekk rek kon na toog diineem.
Wallaahi ndeysaan.
Laakum diinukum waliya diin. Nit ki mën naa bokk ci beneen diine sax te du tee ngeen nekk nekkin bu rafet.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, nekkin bu rafet rek moo am solo ak jub. Te gone jigéen ñi moytu ko xaalis.
Sëñ bi.
Gone jigéen ñi nañu moytu ko xaalis.
Waaw, sëñ bi.
Xale yu góor yi ndaw yi nga xam ne maa ngi ko xaalis ak jigéen.
Léegi ma ne Maa ngi lay sant di rafetlu say kàddu.
Ah.
Maa ngi lay sant di rafetlu kàddu yi lool.
Waaw.
Di la wax ne incha Allah taala dama am benn ne la Alquran wax na ci ne laa taqnatu min rahmatillahi, bu leen naa ko ci yërmande Yàlla. Adji Sarr bu tuubee dellu ci ñëw ci man sama bopp, man Ibrahima Gueye maa ko garanté loolu. Ma ànd ak moom ci président Ousmane Sonko, ñu jàkkaarloog askanu Sénégal. Mu ne Ousmane Sonko maa ngi lay jéggalu. Ousmane Sonko dana ko jéggal, askanu Sénégal gépp danañ ko jéggalu. Man maa ko garanté loolu, man Ousmane, man Ibrahima Gueye ne leen bu ma
Maa ngi fexe nu ma jotee numéro baayam man, parce que man bu ma si jotoon papaam ba léegi nii.
Léegi Baye Mbaye MC.
Dana ñëw sax jégalu ji Ousmane Sonko.
Baye Mbaye MC.
Ñu teg yëf yi ci yoon, mais gannaaw moom muy duñ ko jot sax, xam nga boo xasee ba jógee fii.
Léegi Baye Mbaye MC am na numéro baayam. Baye Mbaye MC am na numéro baayam.
Man numéro papaam laa soxla.
Léegi dañuy dem, dañuy man ak yow ak Baye Mbaye MC dañuy ànd dem ci président Ousmane Sonko.
Waaw.
Ma jox leen garantie boo xam ne nii incha Allahu taala dossier bi bu fekkee ne li askanu Sénégal liñ ci bëgg mooy ñu suul ko.
Waaw.
Ñoom moom lañ ci bëgg. Ay duñ génnee audio, duñ génne dara. Dañuy ànd mag jox leen garantie. Ñu dem ci Adji Sarr, Adji Sarr ñëw ba ci président Ousmane Sonko, ñu toog, mu ne ko baal ma àq. Ousmane Sonko baal ko fi mu àq toog. Ma wax Sénégalais yépp ne leen baal leen ko àq. Buñ fa jógee ñu dem ci Serigne Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne nii ñëpp xam nañ ne taxawaayam ci réew mi, taxawaayam ci diine ji, taxawaayam ci askan wi, man ak moom ñu ànd dem ci Serigne Mountakha Mbacké mu tuub, ñu jéggal ko ba nga xam ne day mel ni moo gën ci ñi bon, ndax Hind ku bon la woon, moo rey Hamsatu. Koroog bi mu tuubee dafa dugg ci lislaam.
D'accord.
Omar ibnu Khattab ab yéefar la woon, bi mu duggee ci lislaam moo gën ci lislaam, ëpp ci njàmbaar. Kon nag Adji Sarr mën naa bokkaat ci askan wi, delloo si leen ko ci askan wi.
Mi ngi noonu. Waaw, nga daaneel rek.
Ibrahima, maa ngi daaneel rek ndax am na auditeur wala ba peut être dafa bëgg a terminer émission bi. Man daal li ma koy yóbban, man ci c'est moi seul ba léegi ni yëf yi jeex na bu yàgg. Bu ma jotoon bàyyam tey ji nii, bu soobee sunu borom. Point fële xam naa ko, xam naa fi Ousmane Sonko dëkk. Président Ousmane Sonko. Su ma ko jotoon tey jii nii ci guddi gi, bu ma xëyee suba danaa ko woo fu mu mën a nekk.
Contactel Baye Mbaye MC.
D'accord.
Ñu gënal luñ mën a am jàmm réew mi la.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax rek. Participation bi am na solo. Xam naa ni dañu koy. D'accord.
Wallaay ndeysaan.
Am na solo, am na solo. Mi ngi noonu, sëñ Ibrahima. Moom la ñu doon nga dégg kàddu yi wax, mais tamit sëñ Ibrahima, est-ce que mën nga garantie Sénégalais yi baal, parce que 14 bakkan yi ci rot, est-ce que mën nga garantie quand même ñu baale ko nii mu yombe noonu?
Xam nga baal gi day da maanaam benn bu yàqu moo gën fukk yu yàqu. Xam nga fi mu ne ni 14 bakkan moo ci dee. Ñu yemale ko fi dossier bi jëm moo gën ñu dossier bi continuer yeneen téeméeri nit dee ci. Moo tax baal gi moom gis nga yoon bu ñu neen yoon day fekk ñaar ñi ko séq continuer nañ. Mais dossier bii li ma ciy wax, askanu Sénégal séq ko ak Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñoom ñaar mën naa fexe ba askanu Sénégal jéggal leen. Ndax askanu Sénégal kat dañoo am ay réalité. Bu ko jéggaloo ci kanam Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ne ko jéggal naa la lépp lu fi jàlloon nañ jéggal nañ la ko. La ca des Serigne Mountakha Mbacké ci la ñuy dem.
Léegi sëñ Ibrahima, am na internet yu naan, mais yéen ñi naan yéen da ngeen di jël si numéro bi affiché suuf, 77 227 12 12, WhatsApp, message WhatsApp da ngeen di envoyé seen numéro. Bu ko defee da ngeen mën a am foofu numéro Ibrahima Gueye, parce que am na kuy wax ni boo ko jëlee dina mën a jox numéro Papa Adji Sarr. Yow moom noonu da ngay envoyé ci numéro WhatsApp bi si nga wax ni mën a diw, bu ko defee nga mën a jokkoo ak Ibrahima Gueye ne leen mën a am numéro mu ngi noonu. Nga daane la foofu rek, sëñ Ibrahima.
Waaw, jërëjëf. Man daal li may wax, askanu Sénégal dañoo sonn. Dossier bi indi na fii lu bari, te it seytaane du ndaw de. Seytaane du tuuti. 14 bakkan yi dañ koo naw, mais man na fay ëpp, ndax ñi ma gis nii capable nañ di tout. Bañ reyee maître Babacar Seye ba tey kenn waxatuñ lu ci jëm. Rey nañ fi ay nit te faalewuñ ko. Politique daf leen a jaral lu ne. Ñun askan wi nag ñoo war a xam politicien lim capable cim réew, li leen nguur jaral. Buñ naree taal dëkk bi ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñu fàtte li fi deewoon lépp, tëj dossier bi, Adji Sarr jéggalu. Léegi nag li des, ñu topp ko état Sénégal, topp ko état Sénégal, ndax ci responsable bi yëpp mooy politiciens yi. Mamour Diallo mooy premier responsable. Ku ñàkk gis-gis la, ku xeebu la. Xamul lu ko Macky Sall di doy moom Mamour Diallo ak El Hadj Diouf, maître El Hadj Diouf, nit ku tekkiwu dara, koo xam ne respecté wu sax say famille, ah. Ak ku ci mel ni ay ñoom Jarbier kan jël sama doom di ko këll-këlee guddeeg bëccëg, ma toog man di Pa Bourama Sarr di baayam, sëñ Mbaye am siim ñas war a jël ay responsabilités am, bàyyi Mamour Diallo. Moom mooy kan? Président Macky Sall sax mënut a téye doomi jàmbur. Nañ arrêté li ñuy def. Réew mi buñ ko taal. Réew mi képp ku ko taal yow lañ koy xambe. Waxoon naa leen ko démb, danaa leen ko wax tey: képp ku taal réew mi yow lañ koy xambe. Billahi alladi laa ilaha illa huwa, danañ bëri ak yow saahir ak baatin. Bu leen fontoo, dañoo am ay problème. Nit ñi dañoo xiif, liggéey amut, kër yaa ngi tas, ndaw ñaa ngi taxawaalu, ñii di dee ci géej gi. Ngeen war a lijjanti problème askan wi, di ñu dugal ci ay dossier Adji Sarr comme ça. Mais dafa doy.
Am na solo.
Ne ñii il faut ñu wax ak ñoom. Il faut ñu wax ak ñoom. Xamul dañu wax ak ñoom. Dafa mënta ñàkk. Bu fekkee ne dañ laa jënk am réew, ngay fo ànd ak i fokat, di foye alal réew mi, di foye justice réew mi, di foye gendarmerie réew mi, di foye soldat réew mi, di rey, dañ la war a arrêté, ne la arrêté li nga def wala ñu dal ci sa kaw, ndax sa bakkan bi gënul suñu bakkani doom yi. Macky Sall ak ñi nga àndal, na ngeen arrêté. Sonn nañ quoi.
Mi ngi noonu. Xam naa ni mbokki internet yi agsi nañ ci cappaandaw bi la émission rek. Amoon na mbégte bu baax a baax. Dañ lay bàyyi si Imran nga tàggatoo vite fait rek.
Di alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp lu ñu fi wax daal, bu dee dëgg te jub, ñu ngi koy sant Yàlla, ndax Yàllaa ko def, ci loolu lañ ci jublu. Bu dee lu ñu rëcc la, maa ngi koy jéggalu ñëpp. Waaye lépp lu may def daal, innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin, yéene jàmm Sénégal ak yéene askanu jàmm tax ma di ko wax. Képp koo xam ne nag li ma wax metti na la, maa ngi la koy jéggalu. Waaye daal jàmm réew mi yitteel na ma lool. Di ñaan Yàlla, Yàlla may nu jàmm. Jàmm nag ñaan ko dañ koy def di ci teg. Di sant ñëpp, di sant ñaanal sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké di gudd fan ak wér, ak sëriñ kilifa diine yëpp. Di leen wax rek ne leen njaboot gi seen ak njaboot la, te Yàlla nag nee na kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yàlla ci boppam alquran la ko wax ci hadis. Képp ci yéen ku mën a doon ab sàmm nga, bu yowmal xiyaamee Yàlla dana la laaj li nga doon sàmm. Yowmal xiyaam dañuy atte nit ak koo mën a doon ba nga yaakaar ne dugg àjjanaa ci des, ñu peese say jëf, lu baax laa ngi nii, lu bon laa ngi nii, ba lépp leer. Nga dem bay dem, ñu ne la attention, waqifuhum, taxaw leen, innahum mas'uluna. Ba noppi teg ci maa lakum laa tanasaruna, taxaw leen, dama leen di laaj. Waaye laaj bi ma leen di laaj, kenn mënu leen ci dimbale, yéen a ci mën a dimbale seen bopp. Ba ma leen jënkee àddina, jox leen mbooloo, jox leen amu ñu topp leen, nga leen di digal lu baax, di leen tere lan nga leen digaloon. Bu fekkee ne la nga leen digaloon leerut, da nga koy lijjanti ak suñu borom. Kon nag képp ku yor mbooloo moom mën a.